Cheikh Omar.
Waaw, merci pour lecture bi ak traduction bi. Tu as trouvé les mots justes pour wax ko. Donc communiqué bi, communiqué procureur du parquet financier. Muy xamle ni ginnaaw bi nga xamante ni Cour des comptes defoon na rapport sur la gestion financière de 2019 ba 2024.
Tout à fait.
Cour des comptes génnoon ko fi nag, coow li bëri woon na, du dëgg? Ñu wax fi nga xam ni ci wàllu yorinu réew mi gis nañ ci ay mbir yoo xamante ni yu jaaduwul la. Parce que bu fekkee ni que dañuy falsifier ay données économiques, mais encore ay bor yoo xamante ni la dette cachée là dont on dit, cachée ou dissimulée, noo ko mën a woowee, du dëgg? Ñu ne bi loolu amee, ñun on demandait à ce que les responsabilités soient situées, que képp koo xamante ni agir nga ci mbir mi nu mel, que yoon def ci liggéeyam. Xam nga, Cour des comptes dafa am fu mu yem, sëriñ. Moom bu defee liggéeyam ba pare, daf koy jébbal yoon. Léegi nag daf ko jébbal yoon. Yoon jël na ko jébbal ko enquêteur Division des investigations criminelles, parce que au niveau de la DIC, y a un pôle financier boo xamante ni ñoom seen liggéey ak seen xarañ ci wàllu woowu la jëm. Maintenant lii li muy fàttali dafa am solo, contexte bi, parce que mois de septembre 2024 la Ousmane Sonko génnoon wax ni que ginnaaw bi ñu defee audit yi ñu gis ci yorinu alal réew mi, c'était catastrophique, parce que am na ay données ak ay mbir yoo xamante ni yu ñaaw la woon ci yorinu réew mi. Ñu bëri weddi ko nag, parce que jàpp nañ ni waxu Ousmane Sonko la, des politiques machin, du dëgg? Ginnaaw bi Cour des comptes ñëw saytuwaat, et c'est important de rappeler que lii dafa nekk loo xamante ni UEMOA ay textes yi tënk réew yi bokk ci moom la. Mooy à chaque fois que ñu def benn exercice, mandat bu jeex, dañu war a saytu gestion financière. 2019 kenn defu ko woon. Ñii ba ñëwee ci 3 weer yi, loolu la loi bi wax ñu def ko, muy IGF, Inspection générale des finances, def liggéeyam ba pare. Maintenant la Cour des comptes daa ñëw pour certifier, maanaam auditer audit bi. Mais bi mu auditer audit bi, li mu gis moo gën a xóotati. Léegi nag beneen étape bi des mooy ñu situer les responsabilités. Képp koo xamante ni yoroon nga ay fonction ci mbir mi nu mel, ñu mën a xam ku def lu defut, yoon def liggéeyam, parce que loolu conséquences yi mu am tey, yaa ngi dégg ñu naan la FMI ñëwoon na, xool na, waa FMI nee nañ il faut ñu defaraat. Mais gis nga conséquences yooyu. Bor yi nga xamante ni contracté nañ ko, ñoom duñ ko fay, ñun duñ ko fay, suñuy sët sëtaat sax dinañ ko fay, du dëgg? Waaye léegi nag loolu moom tamit foofu mu leer. Donc c'est une question de transparence et de bonne gouvernance, mais il faut ñu jóge ci impunité. Encore que da nga dégg foofu ñu ne la mbir yoo xamante ni am na, c'est d'ordre pénal. Ça veut dire que dans le rapport de la Cour des comptes, tout n'est pas pénal. Am na yoo xamante ni du point de vue administratif, c'est des recommandations, nañu defaraat procédures yi. Mais yi nga xamante ni jàpp nañ ni ay nit dañ ci def ay mbir yoo xamante ni yu defuwut la, na yoon def liggéeyam. Bu fi kenn toog nag dañu ay waxu politique. Sambata Ndiaye, lii lu tax mu baax mooy day tax ki fiy nekk tey ci liggéeyam mu jaarale ko ci yoon. Day tax ki fi nekk tey mu ne man lépp lu may def naa si jiital njub gi ba ëllëg li ni mel du ñu dal. Maintenant c'est important, comme tu as dit, on a parlé de réforme, on a parlé de réforme. Ñu gën a réformer, gën a ñag, gën a liggéey ci wàllu transparence. Jàpp sàcc baax na, mais fexe ba sàcc dootul sàccati, pour man foofu la ñu war a gën a dem. Et maintenant ñi nga xamante ni jël nañ alal réew mi, il faut que justice soit faite et que personne ne vienne ici pleurnicher sur leur sort.
Junior.
Waaw, lii day nekk rek loo xam ne nii, je pense que maman dama koy rafetlu d'abord, parce que yàgg nañ toog fii di wax ne le procureur de la République, le procureur du pôle judiciaire financier, Abdoulaye Diagne, je pense que noonu la tudd, nu ñu génn wax. Parce que dama jàpp ne bu fekkee ni justice elle est rendue au nom du peuple, peuple boobu dafa am droit di xam fan la justice boobu toll ak moom.
Parce que askan wi ngay xam ne moom moo tax yow ngay topp ay nit, askan wi nga xam ne moom moo tax ngay rendre ay jugement, kooku bu demee ba am dara loo xam ne ni dafa lëntu ci xelam, wala mu nekk loo xam ne nii dara loo xam ne nii am na ay suspicion, wala loo xam ne nii ay rumeur la, c'est bien que l'autorité vienne éclairer la lanterne des Sénégalais sans pour autant entrer dans le fond des dossiers. Lii ñun dañ ko yàgg appelé. Xam nga, toog naa fii ba leen fàttali ko bi nga xamante ne mooy meurtre bi amoon Pikine, mooy Aziz Dabala ak
Wali.
Boubacar Gano bi ñu doon wax Wali. Ma ne le procureur, pour man, daf doon baax mu génn janoo askan bi, ndax am na ay accusation, amoon na ay suspicion, amoon na ay werante, bëri woon na loo xam ne ni nit ñi seen xel mi ngi ci doon créer ay troubles et tout ça. Et pour man, procureur boobu noonu, bañ nekk ba bañ ne procureur de la République, maanaam moom askan wi la fi nekkal. Kon day baax yu ci mel nii bu ñëwee, ne serait-ce que à titre d'information, mais aussi pour mu leeral, ndax day baax ci institution judiciaire mu xam ne askan wi nga xamante ne moom moo tax muy àddu, askan boobu ànd na ak moom. Da bu xoolee ci dans les pays occidentaux, notamment aux États-Unis, da ngay gis ne souvent dara bu xewee, par exemple New York, da ngay gis le procureur de New York, il est presque chaque semaine, il est face aux médias, jàkkaarloog ñoom. Te foofu lu gën a tax yéeme la ñuy def, dañuy def ay conférences de presse yoo xam ne ni dañuy interagir avec la presse, di wax, ñu leen di poser ay questions, ñuy tontu, parce que ñoom, encore une fois, askan wi lañ fi nekkal. Donc c'est bien que au moins dans ce tourbillon judiciaire nga xam ne wax ji fu ne lay jugee, information yi des fois doo xam lan moo ciy dëgg ak lu ci dul dëgg, ñuy génn di leeral askan wi, mais aussi di leen leeral, di dalal xel yi, parce que mbirum rapport Covid 19 bi mu amee, bëri gis nga ñu bëri ñoo xam ne ni ñu ngi doon génne information comme quoi que ne rapport yi transmettre nañ ko à la justice, mais que justice bi daf ko bloqué. Tey nii bu justice génnee leeral wax ni kat mbir yi jot nañ ko te dinañ ci def li nga xamante ne moom mooy li war, loolu yaakaar naa day am na beaucoup plus de sérénité. Parce que gis nga, man yàgg naa gëm benn affaire maman, te yàgg naa ko wax, j'ai toujours dit que man sama conviction mooy que ne malgré que on est dans un contexte bu difficile, population yi ñi ngi ci ay situation yoo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla metti na trop, ndóol bi metti na, bëri na, jeunesse bi sous-emploi bi, cherté de la vie bëri na, mais dama jàpp ne boo gisee askan bi doon gën a wàcc ci terrain bi, doon xeex, doon affronter les forces de l'ordre, du ànd ak Ousmane Sonko, doon def résistance, di def gatsa gatsa, daf ci bokkoon li ñuy wax injustice bi nga xamante ne moom moo amoon ci réew mi. Ndax nag bu la ci kenn nax, injustice mooy premier ennemi wu jàmm. Moo tax ngay dégg Américains yi naan "No justice, no peace". Te jàmm, premier ennemi mooy injustice. Donc injustice boobu noonu moo taxoon askan wi doon génn ci terrain bi, doon xeex. Askan wi demoon ba suur ki nga xam ne moo di Macky Sall ak waa këram. Donc tey bu ñu demee ba ñu changer système boobu, teg ay njiit yu bees, teg justice bi ñu càmbara.